Ci danger lañu juddu. Yëngu-yëngu géej, ma waxaal la ko, père, yàqul nelawi jën. Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Kon am mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme li leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Maa leen di nuyu ci àjjuma ji, di bëggee ñëpp, di kontaanee ñëpp, di wax ni rek ku am 2000 yoo maye mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. Di ñaanal suma tailleur, suma xarit, borom C'est le bon TV, borom C'est le bon couture, Alaaji Pocho Dia fële ca Kër Mbay Fall, moo may ñëwal yu rafet yi may sol. Bi ma soloon ci tabaski bi dama ko fàttee jàllale, moo ma koy ñëwal, mais lépp lu ma mës di sol ci yére olof moom moo ma koy ñëwal, borom C'est le bon couture fële ca Kër Mbay Fall, nga xam ne lu mu daggul baaxul. Alaaji Dia, nuyu naa la, doomu nday Kona ak ki nga xamante ni mooy Boy Gueye. Di leen nuyu, di leen ziar, di ñëwaat ci waxtaan wi nga xamante ne moom la ñu yàgg di sekk ak yéen. Bu dee yaa ngi may suivre te abonné go, na nga abonné. Maa ngi fii ci digg Amérique di leen wax li nga xamante ni mooy dëgg tey, dëgg suba dëgg. Di wax ni rek bu dee yaa ngi partagé, gënal partagé. Bu dee dooy joxe sa xalaat ci commentaire yi, dee koy def ndax daa koy soxla, ndax l'homme est loin de la perfection, alkamali lillah, nit sori na ak mat. Donc nag yéen ñi koy joxe yëpp, maa ngi koy tataru ko jël di bàyyi xel ci seen xalaat. Vraiment, bu ngeen xoolee chaque jour ci seeni samay waxtaan benn benn di ngeen ci dégg seeni xalaat. Kon maa ngi leen di bàyyi xel ndax àndu nawle la ñu ànd. Donc may ñëw ci actualité, di ndokkeel son excellence le président de la république Serigne Ngoundou Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Koromak. Serigne Ngoundou, ñu ngi koy ndokkeel ci demu France gi ak ku ne xam na ni rupture bi nam ko doxalee, fa mu dal ak nam daan demee ak mbir yi ci xew, ñu kontaanee ko. Acte yi ñuy posé yëpp wane na ni rupture moom moo taxaw, wane na ni liñ doon xeex jar na ko. Kon nag ñoo ngi leen di encouragé. Moo waral lépp luñ ci gis lu jaaduwul rek daanu ko faral di wax. Waaw, ci loolu laay ñëwee di wax, xamal nit ñi lan mooy aar projet bi. Tontu nag sunu papa peut-être Ahmed Khalifa Niass. Ahmed Niass, dama ko dégg mu ne Ousmane Sonko ak Diomaye, président yi fi mës a jaar yépp, ñoom ñoo gën a nekk ci danger. Ay wax laay wax. Mu ne président yi fi mës a jaar yépp, ñoom ñoo gën a nekk ci danger. Procureur nag waroon na ko woo laaj ko lu tax mu wax loolu. Waaw, ndax le père de la nation, le président de la République du Sénégal, élu au suffrage universel direct, teg ci encore une fois premier tour lu musul am, mooy askan wi jox nañ la bopp 54% sax te ëpp na ko, nga taxaw ne ñoo nekk ci danger. Danger bi fu mu ne? C'est à l'intérieur ou à l'extérieur? Où se trouve le danger? Ak lan mooy danger bi? Est-ce que yow miy wax ni ñoom dañoo nekk ci danger, ndax yow war nga ko wax, ndax war nañ laa may nopp? Loolu laa bëgg a càmbar. Mais balaa may dugg ci Ahmed Khalifa, damay ñëwaat ci lan mooy aar projet bi. Aar projet bi mooy li maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon Babul Muridina. Mu ne yoonu murid de doom, yoonu murid dey sàllaaw ñag nanu ko, sëñ Bamba ñag na yoon wi, leneen mënatul jóge ci biti ñag wi ñëw ruur tool wi. Mu ne yoonu murid dañ ko jàppee aw tool, sëriñ Bamba ñag na tool wi, ñag na ko, bu doon ab tool la, lenn mënatul jóge ci biti ñëw yàq yoon wi, waaye li koy yàq dañ ko ñagaale, mu ngi ci biir ñag wi. Projet bii nii kenn mënuñoo opposé, kenn mënul ñëw yàq ko, parce que Yàlla moo ko leeral, moo ko yëkkati, moo ko teg. Yàlla moom moo ko àndal, moom moo ko defar, waaye li koy yàq mu ngi ci biir, te ñun ñi ne ci biir ñoo koy wax. Keneen mënul ñëw di opposé woo wax fi loo xamante ni waxoo ko woon Ousmane Sonko ba pare. Kenn mënul ñëw di wax wax ju ñaaw ju mu waxul woon. Sénégal nag dañoo baaxoo duñ critiquer suñu bopp, bañ ko ñu critiquer, duñ critiquer suñu sëriñ, duñ bëgg ko critiquer suñu sëriñ, duñ critiquer suñu xarit wala suñu leader. Loolu daf fee dekk dakk. Yéen a daan taxaw, yéen Pape Alé, ñeneen yéen a daan taxaw naan askan wi sore nañu nax, askan wi weesu nañu ay nax, ils sont en avance ak ñi ñu jiite par rapport ak ñi ñu jiite. Yéen a daan wax Macky Sall, askan bi est en avance sur vous ak ñi nga àndal. Kon tey bu leen ñu xeeb, ngeen posé ay acte te tàgguwu leen ñu def lu nga xamante ni leer na leen ni neexuñu, te RTS askan bi ñoo ko moom. Ñenn ci ñun di génn, ñun ndaw ñi ngeen doon yëkkati naan ñu da ngeen am xalaat, yéen seen xalaat sax nguur gi da koo xeeb, waaye yéen seen xalaat romb na xalaatu nguur gi. Ñun ñu génn di wax, ay nit taxaw naan ñu noo ñii ñoom lam lañu fal, am nañ xam-xam, nañ leen déglu. Thomas Sankara nee na: un peuple conscient ne saurait confier la défense de sa patrie à un groupe d'hommes, quelle que soit leur compétence. Un peuple conscient prend eux-mêmes la défense de sa patrie.
Mu ne ndaw yu njàccaar, peuple bu njàccaar dina jébbale nguuram, dina jébbale aw kàddoom, dina fal. Waaye bu falee ba pare, bu mu taxaw toog ne le naan sama yoon nekku si, na contrôler, na topp ñi muy fal. Kon ñun ci loolu lañ nekk. Dañuy fexe yéen ñi ñu fal, rupture bi ngeen ñu digoon ak li ngeen waxante woon ak ñun ak li ngeen di def mu nekk en phase avec loolu. Ñun amuñu, bëgguñu dara dara. Da ngeen a am sens am ay ndaw yu leen topp yoo xam ne jaraloon na leen dee, jaral leen xeex, ñu ñàkk ci lépp te bëgguñu ci dara. Li ñu bëgg mooy li ñu waxante woon ak askan bi ñu def ko. Loolu yomb na. Léegi mënu leen di poser ay actes, ñeneen ñi ñu leen di critiquer, ngeen di poser ay actes yu ñu war a critiquer, ñu naan non, nañu noppi parce que non, baaxul ci ñun. Non, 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 non. Suñu amee lu ñu war a wax, dañ koy wax ci yar ak ci teggin. Mais ku ne xam na ni la communication de Wally Seck est honteux devant Pape Alé Niang. Pape Alé, il devait le recadrer. Mooy que ñun soxlawuñu Wally Seck. Wally Seck moom moo soxla askan wi, te askan wi ñoom ñoo moom RTS. Kon suñ ko fa falee ambassadeur, na modeste, mais naan man, je, moi, bu ko kenn moo ko waroon wax ci réew mi mu safe, muy Seydina mu sell mi nga xam ne joxoñ dong lay def, nit ñi topp li mu joxoñ. Mosoo leen ko ne mu ne je, ma. Yow defuloo fi dara, to seetaan askan wi, amuloo benn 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 lu positif loo xamante ni yaa ngi koy jëmbat ci askan bi lu dul di leen pervertir. Ñu jël la par erreur teg la, nga war a modeste, sargal sax ki la ko defal, yëkkati ko, mais naan ko man je suis indispensable. Et puis ngeen bëgg on se tait sur loolu noonu, parce que kan mooy Wally, kan mooy Pape Alé? Le Sénégal est plus, moo nekk au-dessus de tous. Il faut ngeen xam ñun fi ñu nekk. Kon projet bi aar ko du nekk aar ko ci ay Koura Macky, aar ko ci ay Fouta Tampeek, aar ko ci ay Madiambal Diagne ak ay Maïmouna Bousso, ay Safurla, ay Madiambal Diagne ak ay Maïmouna Ndour Faye ak yooyu. Non, aar ko ci sunu biir ñun. Bu ñu posé ay actes yoo xam ne jaaduwul, ñu ne leen hey, lii jaaduwul. Da ngeen a mës a gis Ousmane Sonko bi ñu ko falee ba léegi mu posé benn acte buy wane ni kii nii kat la mu nekkoon mu ngi ci, wala muy wane tuuti? Musul am. Te bu ko defoon ñu wax ko. Mais pourquoi yéen ngeen di ko def ba pare ñenn bu ñu ko waxee ñu naan ay focus sur l'essentiel? Quel est l'essentiel? L'essentiel est là de li ñu waxoon, ñu sàmmonte ak moom, ñu respecté sénégalais yi. Ousmane Sonko bu nee cop seetaan leen RTS, daa jar ñuy soxla Wally. Et puis les gens nous disent que waaw, Wally Seck tur bi mu am, tur bi mu am, daraja ji mu am, lépp lu mu am, àndoon naag Amadou Ba te Amadou Ba mënul falu. Tur bi mu am, daraja ju mu am, mook al Amadou Sall ñoo nekkoon ay xarit. Tur bi mu am, daraja ju mu am, nguur gi fi jóge la àndaloon te puusuñu paasuñu. Pourquoi defu ko woon ci RTS bu yàgg? Dara li mu mënal RTS nii ngeen ne Pape Alé loolu tax mu jox ko. Lu tax defalu ko RTS ba fi ñoom Macky Sall nekkee? Pourtant il était moom, ñoom ñoo àndoon. Pourquoi? Xanaa amul amuuru dëkkam, dafay xaar ñu fal ko ambassadeur pour mu doxal RTS? Mais arrêté leen. Wally bu dee citoyen sénégalais la, warul xaar ñu fal ko dara RTS pour mu mën koo doxal, bu fekkee mën na ko, parce que amoon na possibilité doxal ko ci régime bi jàll te defu ko. Kon encore une fois, arrêtez d'insulter notre intelligence. Li ñuy wax dañ ko teg fu leer. Si vous voulez déconstruire ce que nous disons, da ngeen di ñëw ngeen indi ay argument, ngeen bàyyi di ñu jéem a wéer ci kaw ay non di focus leen ak ay bàyyi leen détails ak ay on ban détail. Les gens meurent à cause de ce projet. Man mi ma nekk Guinée-Bissau, nekk en exil, defal Wally vidéo bu wow koŋ bi mu ñu traité de petit con. Ah, ñun ñi ñëpp ñu bëggoon Wally, projet bi tax ñu bàyyi ko, focus tuñ ci ay mbiram. Ah, ñun ñi ñëpp ñu daan taxaw di jàkkaarloo ay nit di xeex ak ñoom. Léegi bu ngeen bëggee jël nit yooyu di leen taf seen kaw, mais vous nous humiliez. Après on ñuy wax ngeen naan ñu non, c'est que c'est-à-dire fii la xar yi jaar. Il faut nous respecter. Jeunesse bi ngeen am, bi Macky Sall ameloon affaire, moom ngeen amal affaire ba léegi. Jeunesse boobu ngeen doon tagg naan ils sont conscients, jeunesse boobu ñoo fi nekk. Kon bu ñuy wax ak yéen, da ngeen ñu déglu. Ñu leen bëgg a défendre aussi, nañ ñëw wax ak ñun ci xel, mais nekk fii naan ñu ay focus ak ay bàyyi leen wax jeeg ay détails la ak ay nangam, ay lii dara nekku ci, te doo ñu indil lenn loo ñu tegal ci table bi, parce que loolu nga bëgg a dégg. Ahmed Khalifa, defe naa ni moment bii la Sonko nekkoon ci danger.
Man la ma wax, maa ko wax. Maa ne Macky Sall na xool, na gëmm dóor, xool dóor. Te Sonko ma tax di wax. Mooy na dóor Sonko, na ko tëj, na ko denc, ndax réew mi ne ci jàmm.
Seetaan ngeen ko. Moment bii nii la Sonko nekkoon ci danger, mooy bi nga naan nanu ko tëj, nanu ko rey, gëmmal dóor beeg xool dóor bi moo tax ngay wax. Doomu mbott ndox reyu ko. Seydina Ousmane, maanaam liñ naan ku yëy ba yay yaxu bëkk, yëy nga yaxu yëykatu yax yi. Seydina Ousmane ci danger la juddu, ci danger la màgg, Ci danger la doonee li mu doon. Dama laa bëgg a xamal ni la yëngu-yëngu géej yàqul nelawi jën. Sa pexe bu juboon, danger bi yéene woon nga ko bu yàgg te nekkoon na si bi ñuy toj otoom yaa ngi fi, bi ñu koy barricade, bi ñu koy pompe. Ousmane Sonko liñ ko fi def yépp, bu demee ba nekk ci nguur, Yàlla jox ko nguur, muy ragal wala ñu koy yow nga koy alerter ci danger manki. Ousmane Sonko amatul mook Jomaay lu leen nit mën a defal defati ci réew mi amul. Ils ont effrôlé la mort. Dégg nga? Kon boo amoon xel di nga maandu te tëj sa làmmiñ. Soxlawuñu sa xalaat. Ku la yéene dee, ku la yéene kaso, kooku wàccoo na ak yun. Yow da ngaa wàccoog askan wi, da ngaa wàccoog sénégalais yi, da ngaa wàccoog Ousmane Sonko. Da nga koo yéene ba yéene ko dee. Mooy nañ ko tëj kaso, gëmmal dóor be xool dóor bi moom yow koy dumalu. Seen askan wi jug fal ko mu nekk njiit, nga naan mu ngi ci danger, te yow yaa ko doon dumalu, di ko raylu, di ko tëj. Maanaam man ñii damaa yaakaar est-ce que ay nit lañu? Ngir Yàlla tëjal sa làmmiñ, on n'a pas besoin de tes idées. Tëjal sa làmmiñ. Procureur nag war na laa woo laaj la danger bi c'est de l'extérieur ou de l'intérieur. Bu dee de l'extérieur moom askan wi Ousmane Sonko ak Diomaye la ñu àndal, fal leen àddina bi yëpp di gis. Bu dee nag c'est de l'intérieur wa l'extérieur, war nañ laa woo ne la danger bi jotee sunu njiit yi, donte say wax du dëgg, say wax moom moo wax moo ngelaw ñooyam. Tekki woo dara. Ah, man de ci sama kanam tekki woo dara, te képp kuy boroom xel waroo tekki ci kanamam, parce que kilifa goo xamante ni am nga ñi mag ci Sénégal ci nga bokk, askan wi di jaawaloo, nguuru àdduna bi di toroxal ab askanam, nga ciy teg seen bët, nga ni yow da ngaa valider loolu ba ne na leen gën a duma, na leen gën a toroxal, na leen gën a rey. Après nga taxaw naan Ousmane Sonko ak Diomaye président yi fi mës a jaar ñoo ci nekk gën a nekk ci danger. Mais ñoom ci danger lañ juddu, ci danger lañu juddu. Yëngu-yëngu géej ma waxaal la ko père, yàqul nelawi jën. Yem leen. Xam nga ñan ñoo nekk ci danger fi mu toll nii? Ñi jubati. Xam nga ñan ñoo nekk ci danger? Ñi bañ Ousmane Sonko. Xam nga ñan ñoo nekk ci danger? Ñi sàcc alalu askan bi. Xam nga ñan ñoo nekk ci danger? Ñi bañ a fay impôt. Ñooñu ñoo nekk ci danger. Boo bëggee xam ñi nekk ci danger. Waaye wallahi wa Rabbul kaaba, ñii nii danger bi romb na leen. Jamono biñ nekkee ci danger da nga leen ko yéene woon di yokk danger gi. Jamono biñ nekkee ci danger waxoo ko, boo leen yéene woon jàmm. Jamono yi ñu nekkee ci danger xamoon nga ko te waxoo ko, da nga ne na danger bi yokk. Waaw, da nga ne na danger bi yokk. Tey ñu nekk ci jàmm, Yàlla indi féex, sénégalais yi di bell di féex, xol yi di neex, ngeen nekk ci danger naan askan mi Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo ne ci danger. Yéen yéen ne ci danger. Yéen ñi Yàlla ne waaw ngeen ne déet, Yàlla foqarti seen loxo ne leen waaw, ndax waawu Yàlla mooy validé. Yéen a nekk ci danger. Kon may leen ñu jàmm. Ahmed Khalifa, tëjal sa làmmiñ. Si tu as des choses à faire, demal nga defi ko. Soo ko amul nga dugg sa néeg nga laqatu. Gàcce gi sang ñay sëlëmu leen. Yéen a ñàkk kersa, yéen a ñàkk gàcce, yéen a rusloo ñi ngeen donn. Wallahi yéen a bon. Parce que pour man da ngeen a war a tëj seen làmmiñ. Wallahi wa Rabbul kaaba, kenn laaju la sa xalaat. Li nga waroon wax yépp wax nga ko. Train bi dala fee bàyyi, train de l'histoire dala fee bàyyeeti. Amoon nga ko occasion contre Senghor ca Senghor, amoon nga ko occasion ca Abdoulaye Wade, amoon nga occasion bi ca Macky Sall, saisiroo ko. Fi mu toll ni nag système bi dafa jeex. Ngir Yàlla, ngir Yàlla ak yonent bi, noppalal sa bopp. On n'a pas besoin de tes idées. Tes idées sont caduques, tes idées sont pas importantes, tu es nuisible à la société. Wallahi. Kon nag gars yi, lii laa leen indi loon. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex. Soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Asalaamualeykum wa rahmatulah.